Jarul mer di ñàkk. Xam nga tey je suis là pour m'excuser. Xam naa ne l'autre fois def naa loo xam ne waruma ko woon def, mais là on a plus de temps à perdre pour ay mer. Gis nga sa papa li mu def nii, su ma ko si bàyyee day mel ni moom moo am dëgg suñ kaw.
Là, c'est bon. Baby, c'est bon.
S'il te plaît, déglu ma, s'il te plaît, je t'en prie. Te actuellement nii j'ai la solution pour ñu mën a jàll si lii nii yëpp.
Solution?
Mais oui.
Laquelle?
Mooy ma takk la, ñu def suñ mariage secret, ñu dem suñu yoon.
Attends. Je sais bien que jóge woo sa kër soo si daal ñëw bu fii bu di xool lu ma neex nga di ma ko wax.
Oumou, da nga maa mës a xamee caaxaan.
Non mais là, quand tu es sérieux?
Je badine pas, Oumou. Wuy ma, on fait notre mariage secret, ñu dem suñu yoon. C'est le plus simple. On est d'accord?
Je suis d'accord. Laisse-moi.
C'est tout ce dont j'ai besoin, s'il te plaît. Wuy ma, wuy ma. Léegi on a plus de temps à perdre, comme ni ma la wax.
D'accord.
Demal balaa sa papa di ñëw di ma fekk.
Pas de souci. Tu vois,
Au revoir.
Vraiment nante nga quoi. Lii moo tax ma bëgg la loxo bi. Frère, arrête nga may jox loxo. Yow su ma la joxoon loxo yow, est-ce que yow war nga kaa jël? Nga foog mën naa la jàppale si lii. Ah voilà, kon ñii ay parents dañuy ñëw suñu kër di ñaaxal fayda naa ay ñun duñ la ko may suba, duñ la ko may ginnaaw suba. Yow nga bëgg a def lii nii. C'est vrai que ñoom nee na ñun dañoo pauvre, mais dëgg la ci day xam lekkam dërëm ak dërëm ñoom ñoo mën a ànd. Am na loo xamante ni sa xel bu la ko mayee sax waroo kaa def, da ngaa war a rectifier sa bopp dellu ginnaaw.
Booy, duma sa morom.
Ne ko sama morom, loo ma def sama papa da koy yëg te lii du am. Xam nga laa bëgg nga détends-toi nga déglu ma. Yow lii nga boo ko defee non yow kon yow lu waa koñ bi di wax sa mag bi sa mag bi may xaw a reewantu foog ne man sama mag bi il est intelligent ndax yow doo dërëm te yow li nga wax ni da nga koy def sérieux. Mais vraiment yow yaay vrai dof yow wéroo de.
Mais booy, sa grand laa de.
Ba ci lan loo ma def sa paa bi da koy yëg kon lii day yàqu da may déglu. Lu ma lu may wut royukaay ci yow waa koñ bi yëpp naa ma sa mag bi sa mag bi kon yow fii lii moo nga ma bëgg a rut loowee yow. Mais sois un peu intelligent. Am na loo xamante ni baaxul. Sëy boo xamante ay parents mosuñu ko nangu, sëy boobu du ma sa neex. Su ma sañoon na lii nga génne sa xel te nga xam ne yow gaan mere nga yow billaahi mere naa la. Naa la xamal leen de dëgg la sa rakk laa mais ñàpp sa xoonu mag bu daganoon ñàpp naa sa xoon bu yàgg.
Mais booy yow.
Boy balama, Rosa Rosa ye, Rosa Rosa wo, Rosa Africa, Rosa Faha, Rosa Sénégal, Rosa Soudanais, Rosa Africa, Rosa Jamono, Rosa Zakaria, Rosa Seexu Mbay, Rosa Zakaria, Reza Seexu Mbay, Rosa Mamadou, Rosa Papa Diop, Rosa Soda Fall, Rosa Soda Fall,
Abdou,
Rosa Sénégal.
man ne Nafi daf maa woolu woon, nee na dafa am doute que dafa am koy génn ku ko jege lool sax. Te ni mu waxee dafa mel ni sax ku xam bu baax affaire yi nu mu demee. Jaaxal na ma trop, comme si que la ci xam dara. Man daal sama suñu relation bi ñu jël stand by tuuti quoi, wàññi gisante ba ci kanam. Parce que man moom franchement moom bëgg naa ko trop, sama cousine la, mais bëgguma mu ñaaw quoi sama diggante man ak moom. Franchement parler, loolu daal laa gis.
Boy, fi ne nii man maa jël décision ba ndax sama diggante ak yow daf may tardé. Ndax fi mu ne nii dama bëgg a concentré wu sama mariage. Gis na Nafi lu mu yëg nii mën na dem ba am ko ci ko leer te boobaa rek ma yàqal. Fi mu ne nii xam na laa bëgg nga xool ji leneen te ba ma concentré wu sama bopp.
Ok.
Abdou. Ay, ñàkk fayda. Yaakaar nga ne man dinaa la bàyyi mu sedd? Yaa ngi nax sa bopp. Jeexagul sax. Ay dof.
Abdou.
Mais non.
Ça va?
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Lan la?
Non, dara, dama la xaarul woon rek, dama doon dem nii sangu.
Non, c'est juste que ni nag damaa génn rek, sama xel ne ci yow, ma ne xaaral ma jaar fi.
Ah bon?
Ci loolu ne na mën naa la.
Bon, ça va, maa ngi ci jàmm, maa la raw.
Lan la, danga maa mere? Di sekk ni nag fan yëpp gisoo ma, mais maa ngi woon suñu projet ñu ñaar mariage bi, te xam naa la soo ma gisulee rek da ngay am ay doute ci man, mais maa ngi woon ci projet yi, am ci leneen ak leneen yu ma nekkoon pour lijjanti suñu diggante ñu ñaar, te xam nga bu baax ne maa yow boo nekkul sama côté du ma dem. Mais li ma la bëggee gisuma beneen góor bu ko bëggee. Kon ba tax na ni sama diggante maa yow amul kuy ñëw pour ñëw jëm ko yàq, gisuma ko ndax dugaluma ci kenn. Yaa ngi dégg?
Non, t'inquiète.
Yaa ko wax de.
Am benn problème.
Xam naa la.
Comprendre naa la. C'est juste que danga ma waxul woon rek, mais wax nga ma, jeex na.
D'accord, loolu nag moo fi ne.
Ok, am benn problème, yaay sama bébé.
Yow Amul benn problème.
Loo bëgg Yàlla nañ ci am. Je t'aime.
Umu. Umu.
Naam.
Kaay. Yow may nga xari ndox ñu naan.
Déedéet papa.
Foo nekkoon?
Dama demoon ci boutique bi rek.
Léegi da ngay fen. Yow lay waxal.
Papa, lan laa fen?
Ki nga taxawaloon ci buntu kër gi kan la? Yow da nga ma yeb wala da nga ma miin wala yow déggoo li ma la wax? Suñu askan laa wax, suñu deret duñu ko rax. Dinaa la xamal benn affaire. Kader mi bu yeboo nga bàyyi ko ndax duma la ko may.
Non mais papa, dama lay arrêté léegi papa. Papa, Kader mënu ma ko bàyyi papa. Ngeen ma bëgg a teg yow maman dafa diis, attanu ma ko.
Eh.
Papa, man la seen doom, man la seen doom, man ngeen ne man ngeen bëgg.
Bu may wax nga ciy teg baat. Bu may wax nga ciy teg baat léegi nga xam. Xamal laa lay xamal. Sama kaddu joxe naa ko ba pare te loolu laay def. Le 14 février bi dinaa la may Moussa. Génnal salle bi. Génnal salle bi. Waaw mais oui.
Nabou, maa ngi toog, naa def.
Yaa ngi toog? Ça va?
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax.
Nabou, gëj naa la gis ni.
Maa ngi nii yaay.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax, ça va bien.
Ça va? Naka coono yi?
Ah, ça va, alhamdulilah.
Ah, sa yaay?
Maa ngi fa.
Ça va?
Ça va bien.
Nabou, namm naa la de.
Yaay, tey yow laa seet si woon.
Ah, loolu de kontaan naa ci moom.
Ah.
Loolu de bëgg naa ci. Ah.
Ah, Kader.
Kader daa génnoon sànq, soriwul de.
Ah.
Soriwul.
Tey moom moo tax ma ñëw. Waaw yaay, xam nga man ak Kader suñu diggante dafa yàgg.
Dëgg la.
Depuis ñuy xale.
Dëgg la.
Te am na lu ma dégg. Loolu neex na ma trop. Ne xaaral ma ñëw waxtaan si ak yow. Waaw, parce que man Kader dama kaa bëgg yaay.
Loolu dëgg la moom. Dëgg la de.
Dama kaa bëgg trop.
Loolu moom dëgg la moom.
Waaw, moo tax ma ne xaaral ma ñëw seet si la. Ñu waxtaan si lool. Waaw, pour nga wax ko ko daal.
Ah, loolu de neex na ma. Sama Kader rek. Taw yombul moom. Soo ko bëggee de man mi ngay jàppale. Na ma bëggee Kader ëpp na wax dëgg Yàlla. Waaye yow de soo ma nee bëgg naa Kader man xam naa ne dëgg la. Incha allahu rabbi la la Yàlla maye woon su ko nangu lu ma ca mën dinaa ko ci def.
D'accord.
Ndax yow xam naa ne bëgg nga ma, bëgg nga Kader moom kenn wéranteetu ko. Kon ci kattanu Yàlla lu ma ca mën dinaa ko ci def.
D'accord.
Góorgóorlu rek incha allah.
Waaw.
Ndax man moom dangay sama xarit.
Waaw.
Papaay Kader it yow la bëgg. Ah, loolu moom dégg naa dégg ma moom bul am dara la ci naqari.
Waaw. Waaw.
Bul xalaat loolu ay dégg naa yooyu noonu bul ko dugal sa diggante sa Kader.
D'accord.
Kader moom incha allah moom na sa xel dal ci kattan Yàlla.
Waaw. Waaw. Waaw.
Kontaan naa nag de.
Maa ngi ñëw dem yaay.
Kontaan naa, kontaan naa, kontaan naa.
Jërëjëf waay.
Nabou yaay dem.
Merci beaucoup. Waaw, maa ngi ñëw dem.
Kontaan naa de, kontaan naa, góorgóorlu ba am na ma sa yaay.
Waaw. Waaw, dina dem.
Waa kay jërëjëf waay. Sama doom ji góor ji jar na de ñaw.
Asalaamaaleykum. Yaa booy. Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla.
Mais yaa yow tey sa kanam gi moom yaa lu xew?
Sama kanam sa yoon nekku ci. Kader yow ku doy waar nga. Kader yow jaaxal nga ma lool. Kader yow lan la? Lan ngay daw bay daanu? Eh, bul ma yeblu de. Kader man damaa xeeblu.
Non mais
Eh, xoolal bu déglu ma nga naan ay naw mais Kader man damaa xeeblu.
yaay lan moo xew?
Kader man damaa ndaw. Kader lan la nit war a xool ci man ba war maa mën a xeeb lan la?
Mais lan moo xew lan la?
Moo ne sa papa xeebluwul de. Yow Kader lan nga nu mën a yebe ba war a mën a bàyyi la nga fa war a bàyyi? Nit bu la bëggul bul ko bëgg. Yow papa umu bëggu la, kenn bëggu la fa, looy forcé mbëggeel dina ko forcé, kenn du ko forcé. Ah, tax nga papaay umu ñëw fii ci kër gi wax ma lu ne. Sant Yàlla nag moo war ndax fekku fi sa papa. Xam nga ci man la mën a dal mu sedd guy, waaye bu fi fekkoon sa papa doo ko defate, te moom buy ñibbi dina am leneen lu mu ñibbee. Ndokk nag bi mu ko fi fekkut. Kader baal doomu jàmbur ji, yow lan la? Yow Kader li ba jàmm la? Eh xoolal, dama la waxoon ne la xàcc woo gis wërsëg, waaye la léegi nag Yàlla dikk na ak xéewal la. Est-ce que xam nga ni amatul neexal, kenn dootu ko laamisoo. Nabou moom da nga koy takk par force.
Xoolal yaay. Non yaay wuy ma.
Eh xoolal, dimbali ma de. Nga may ñu suñu jàmm, yow bëggante too, man ak sa papa ñooy bëggante.
Wa yaay waxu na bu mënu leen ko bàyyi.
Yow bàyyi ñu wax Nabou, ñun naboo ñu sax.
Waxtaan nañ ci li ñuy wax ba pare.
Nabou lañ bëgg, Nabou moom lañ bëgg. Yow da ngaa toll sax nag ci wax dëgg Yàlla ñu di la wutal ngay taamu bu ndoor nag bu nu xuuf. Yow lan la?
Non yaay wuy ma. Yaay dama la ko ñaan bul dugg ci yooyu noonu.
Kader,
Xam nga man ak yow waxtaanoon nañ ba pare.
Kader di bëgg nga jàmm? Dama lay laaj, bëgg nga jàmm wala bëgg jàmm? Bëgg nga jàmm wala bëggoo jàmm? Maa la man, maa la jur, maa la ëpp, maa la sut, la ma mënoon ba tey mi ngi fi. Man duma sens duma nag benn doom, bàyyi naa la ak Yàlla. Ci sama waaw ngay wëy, ci sa waaw bàyyi ngay wëy. Xam nga li ma gën a bañ ci àddina fii réew mu toll, ñu naan gone yi léegi yi njabootu kinaara la nga jiit ñi, man damay bañ ba tëdd ci suuf.
Mais
Man maay jiitu sama njaboot te ci sama ginnaaw. Bul ma wax loo nag.
yaay bul mer ci li paa bi ñëw fii nii.
Waaye bàyyi ma nga naan bul mer, yaay mer na ba yàgg nga naan lan? Eh bul ma wax loo de.
Yow tu dois être la mieux placée pour comprendre ma tamit. Bul doxalee nii yaay.
Duma la comprendre, duma la comprendre. Soo bëggee ma comprendre la mooy yow bëggal Nabou,
Non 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 non
bëggal Nabou, takk ko par force. Nabou ngay takk, sama xol sedd, sa xol baay sedd, pour muy leer.
mais yaay lan moo tax yéen lan moo tax mënu leen comprendre li ma bëgg man?
Non, munoo ko. Sa jàmm ak man ak yow ak sa baay jeex na bis ni ki tey.
Mais non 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 yaay dama lay wax benn affaire nag.
Yow day Kader booy wax na sa jàmm jeex na.
Man li ma bëgg boo leen ko comprendre man dinaa xam ne may def.
Ñun xooluñu li nga bëgg nag, ñun li nga bëgg, li ñu bëgg nga xool.
Waaw baax na, amul problème.
Ii man gone gi mbaa liggéeyu ko. Ah non, lii du mbëggeelu gone, lii mbëggeelu mag bu perte la. Man jommi naa nag. Ah, sama doom ji dañ ko sensé waay.
Coofe. Sa papa ak sa yaay buñ ma la xañoon. Non du baax.
Maa seeti nga
Ma ne ko non du baax ndax dama la nopp.
parce que bu ma la gisee nga lemm lemm daal di def sa yii rek, ça veut dire que ni am na loo bëgg.
Non du loolu sax.
Boo koy
Non du loolu, da nga coofe, dama la nopp daal.
xam nga ne maa la raw foofu. Waaye kenn du yow.
Naka tàngaay bi nag?
Yaa may toppatoo, duma ko yëg.
Waaw. Dama bëggoon ñu waxtaan tuuti rek dadi. Yaa ngi fàttaliku man ak yow sunu passé, sa yaay ak sa papa dañoo bañoon suñu sëy, te loolu laay bañ mu dal umu suñu benn bi nga xam ne moom lañu Yàlla may. Te umu ki mu bëgganteeg Kader doo ko may rek.
Kenn yebu ma waaye yow yaa ma yeb. Sama waxu démb mooy sama waxu tey. Benn yoon laay wax.
Dama la ko ñaan, dama bëgg xale yi nga may leen ñu sëy rek. May leen ñu sëy.
Hee, dagg ma sa loxo. Dama ni suñu askan ak suñu deret la fa xew rek a fay am. Man ak yow nag li ci xewoon xew na, romb na. Tiré naa ci ay enseignement. Ce 14 bii dinaa may Oumou Moussa mu dem sëy te duma ci revenir.
Yow nag wax ak yow dafa jot.
Ah bon?
Gis nga yow lii la woon suñu diggante, parents yi nanguñ ko woon ñi sëy man ak yow. Kon suñu doom buñ bëggantee nga may leen. Gis nga ki nga ko nar a may nii mbokk la de, waaye bëgguñu la, bëgguñ sa doom. Dugal ko fa nag, loo ci góobee rek di nga ko gar.
Jugal.
Du ma jóg, dama lay wax nga dégg parce que umu maa yow yëpp a ko jur. Gis nga yow li may bu may daj ci kër gi, yow yaa ngi dem di liggéey, sama doom maa ko yor, xam naa qualité am, xam naa ay jikkoom.
Te wax ji fa lay yem.
Gis nga dinaa ko may ci nii wala ma may ko ci wala ma nijaay mu may ko. Soo ko mayewul am na ay nijaay ñi may ko, ndax yow bi ma bëggee dañ laa forcé ma sëy ak yow. Kon xale bi ñu bëggee dañ leen di maye force. Yow papa rek nga, li may daj sama doom man maa ko xam. Yow yaay papaam may yaayam. Bu méttee rek ngeen di soog a wax, bu neexee ngeen di soog a wax, bu méttee kenn du leen gis. Ay xale bu ñu bëggantee may leen ñu sëy. Kilifa nga yow, man ak yow bu ñuy bëggante dafa méttiwoon ñu may ñu sëy. Kon yow li ma dal rek ngay laay bañ mu dal sama doom, may leen ñu sëy.
Et pourtant xoolal bi may ñëw de maa ngi xalaat si yoon bi naan su ma ñëwee dinaa la fekk. Bizarrement.
Gis nga de, gis nga de. Bu de maa ngi fii toog.
Mais tu es toute belle là. J'espère que problème bi maintenant c'est résolu.
Bàyyi tooñ. Problème yi da yow dafa gën a empirer.
Ah ouais?
Waaw, man en fait man lan moo ma gën a métti daal. Ñoom dañuy def comme si que rien n'était, comme si que man yëguma dara. Effort bu nekk def naa ko pour sax ñu wax ma dëgg bi, mais bon, ñu tee lañ tee ba tey.
Ah mais yow léegi ak sa cousine bi yow da ngay tu comptes continuer comme ça si ay fen?
Ah, c'est obligé parce que man ak moom depuis xale la ba tey.
Non
Xamal naa ko lu ne, xamal na ma lu nekk.
mais je pense que c'est pas une raison en fait. Dafa jot, il est grand temps nga wax leen dëgg bi. Nga wax sa waa famille dëgg bi kon.
Boobu dëgg. Yow mën nga xamante ne ba ma juddoo ba tey suñu ñaari yaay musuñoo laale. Chaque jour ay détails fii jàppal bàyyil. Léegi su ma leen ko waxee. Ii boobaa kay famille bi tas lay def. Instant bii nii rek gaale mooy loolu. Ko mairie buñ ko yegee mooy famille bi ñi jaar nañ ñi, ñi jaar nañ ne.
Ah mais loolu nag, loolu sérieusement man je pense que ça doit pas être une raison. Li la war moom mooy la nit ki si looy dugg nu nekk lu dëggu. Moo gën ngay dem ba si biir di am ay regret. Waxtaanal ak ñoom rek, bul xam lu mu lay indil.
Loolu moom sama yaay xam na ko. Xam ni mariage bi sama cousine moo tax mënul am. Famille bi tas na.
Mais faut que tu te libères quand même.
Si, mais yow attends.
Depuis boobu ba tey maa ngi lay topp di la sonal samay problème chaque jour di ci détaillé. Baal ma ak sonal naa la trop.
Non, t'inquiète. T'inquiète même pas. En fait, c'est un plaisir quand même nga ñëw man ma lay consoler. Et je pense que ni au moins li ma lay wax ni ça te soulage.
Si, avec plaisir.
Ça fait du bien alors.
Ah ouais.
Finalement, notre mariage secret.
Dal nga ci si bu baax la.
Je t'aime énormément, mon bébé.
Bisous.
Gis nga léegi on a réussi notre mariage maintenant.
Franchement, dama kontaan tellement.
Tu es amoureuse.
Bien sûr que oui.
Tu es heureuse.
Franchement.
Sa papa lii la bëggoon, kontaan na de. Yéeg lañ doon ñaan Yàlla am doom ba koy may jëkkër mu dem sëyi. Lii rek lañ la bëggaloon. Moo tax ba ngay dëgër ma ne la bàyyil noonu rek, lu Yàlla def nga xam ne noonu la. Sa papa lii rek la bëggoon ci yow, te mënuñ laa bañ. Benn doom kese nga, kon mënuñ laa bañ. Waa reetaanal nag. An sa xarit yi?
Yaay booy, sama xarit yi xam naa dinañ ñëw ci kanam incha allah. Nee na ñu ngi ci yoon bi.
Ah, am na ñu ma romb ci suuf sax.
Waaw.
Umu mi ngi ci suuf, ñëw na.
Umu mu ngi ci suuf. Xam naa dinaa wàcc léegi sax.
Waaw, ñëw na. Waaw, te kat dama lay dénk rek ay kàddu. Soo demee na nga góorgóorlu, ndax say mbokk metti na mettiwul. Boo demee na nga góorgóorlu bu baax. Gis nga man li may daj ci kër gi, sa papa gis nga ni mu naqadee deret compliqué, yow xam nga lépp. Kon soo demee na nga góorgóorlu bu baax, nga sëy. Luñ la tere nga bàyyi ko. Te nit buy sëy day oyof, du lépp rek loo dégg sa néegu sëy rek woom wala ngoo sa papa nettali ko. Nit suy sëy da ngay muñ. Yow sax jàngal naa la liggéey, waaye muñ bi moo des. Danga am xadar te sooy wax dangay yuuxuwaate. Àdduna du noonu. Te boo demee nga góorgóorlu bu baax a baax a baax nga sëy. Sa goro fu mu la yemloo nga yem fa. Sa jëkkër lu mu la defloo nga def ko. Di dégg ay tereem, lu mu la tere nga bàyyi. Man daal loolu laa lay xelal, nga def comme man ni may sëyee nga koy sëyee.
Yaa bul jaaxle, bul xalaat. Yaakaar naa su ma xoolee ci yow rek dinaa sëy normalement.
Loolu rek laa la yéene, nga dem ba am bis bi.
T'inquiète pas.
Ku nekk loolu ngay ñaan Yàlla, dem ba am sa doom mu am jëkkër di sëy, ñépp moom la ñuy ñaan Yàlla. Bépp yaay loolu la bëgg. Nga gën a góorgóorlu, nga gën a góorgóorlu di jaamu Yàlla, xam ne Yàlla wax ci sëy.
Yaay bàyyi ma.
Waaw,
D'accord.
sa bàjjen ñu ngi ci suuf, soo paree nga gaaw préparé.
Waaw, nee leen maa ngi wàcc léegi.
Waaw,
D'accord.
waaw, maa ngi wax ak sa xarit yi fii.
D'accord.
Man mairie laa jóge nii ñëw toog. Demoon naa bay signé, mais sama xol nanguwul. Kader.
La seule femme que j'ai aimée de toute ma vie la ñu jël may ko beneen góor. Et je n'y peux rien. Dafa mel ni on partage le même sort. Le hasard n'existe pas, Nafi.